Maaleykum mbokk bi, ñu ngi fii si Khoubou Taaxa TV, nekk si préparation gàmmu Khoubou Taaxa 2022, di ñu koy def samedi 26 mars 2022. Te ñu koy démarrer le 25 mars, du jour anniversaire Mame Babacar. Ñu fas yéene def lépp li taxawaay si tarixa Cheikh Ahmed Tidiane, guddi yonent bi. Incha Allah ñu fas yéene ko joxe à partir de 25 au 26 mars 2022. Ñu ngi jàkkaarloo président soldat Sëñ Babacar Sy, yor wàllum organisation bi tamit, mu wax si wàllu gàmm gi, taxawaay bi, taxawaay daayira yi ak taxawaayu nit ñi, wutuwaay yi ak desaay liggéey bi fu ñu si toll.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki waa Pout, ñu ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen baal, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Di nuyu waa Khoubou Taaxa TV, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla leen Yàlla def ba ñu am télé bu mag ci daraja yi. Comme ni ñu koy defee at mu jot rek, gàmmu Khoubou Taaxa ren ñu préparé le 26 mars 2022, incha Allah, fas yéene def gàmmu Pout 2022. Gàmmu Pout nag, boo ko déggee mooy bu njëkk ba dañ naan wax gàmmu Khoubou Taaxa, gàmmu gee màgg ba toll fi mu toll nii. Gàmmu Pout la Pout yëpp ko bokk, ñoo ko mos a bokk ak ñun, mais ren da cee raw. Ba tax na bëggoon nañu àjjuma bi def benn xadara bu mag boo xamante ne ni ñëpp dañuy ñëw bu àggalee xadara bi, tijaani woy, murit yi woy, xaadir ñëpp woy, barkeelu ci guddi yonent. Samedi bi tamit ñu def ko nañ ko daan defee ci wàllu organisation, mobilisation bi tamit ci woo waa dëkk bi yëpp, di leen wax ni ñëpp, képp kuy ñëw ci tànt bi dina gis beneen façon organisation rek, mais ñu dañ fexee def tout ba ñëpp mën a jot ci biir tànt bi, mën a yomb ci dugg beeg lépp ci wàllu organisation, parce que seetlu nañu at yëpp dugg bi danaan jafe ci bunt bi, mais ren incha Allah dañ fexee def tout dugg ci tànt bi rek mu yomb ci yow, incha Allah. Yooyu yëpp dinañ ko fexe def. Dinañ fexe tamit ba wàllu waañ décentralisé ko ba nga xamante ni koñ bu ne, lu mat ñeenti koñ boo fa demee, maa ngi sant Yàlla ak HLM ak jàppoo cëriñ, bu demee di ngeen fekk foofu ay waañ nga xamante ni ñaar dong la daan doon. Ñu ñaan Yàlla nag déwén yëpp am waañ daraja yonent bi. Bu gënee avancé dinañ gën a.